Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. An Abi Mas'udin Uqbat bni Amrin al Ansaari al Badri radiyallahu anhuma qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna mimma adraka annaasu min kalaami nnubuwwati al-uulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'tum aw fasnac maa shi't. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Suñu darsu tey mooy xadiisu 20eel bi nga xamee ni Abi Mas'ud, te mooy Uqbatu bnu Aamir, Uqbatu bnu Amr al Ansaari al Badri yi nga xam ne fekk ko bokkoon na ci ñi fekke Badr, doonoon waa Madinatul Munawwara, moo ko solo radiyallahu anhu. Mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna mimma adraka annaasu min kalaami nubuwati al ula ida lam tastaxi fasnac ma shit. Xadis bi doon xadis boo xamee ni day wax ci jikko bu am solo nga xamee ni moom lañuy wax kersa. Ndax kersa bu nekkee ci nit ki mooy tax mu rus boroomam subhaanahu wa taala, ndax dana am loo xamee ni dana rus di ko def Yàlla jàkkaarloo ak moom. Waaye itam bu jikkoo kersa nekkee ci moom, dana am loo xam ne ni dana koy ruse boppam di ko def, donte dafa wéet moom dong. Waaye dana am kersa ci jaamu Yàlla yi muy dundal walla ñi muy dundandool ci kaw suuf, ba am na loo xamee ni dana ko rusa wax ñu di ko dégg, dana ko rusa def ñu di ko gis, walla dana ko rus di ko comporté woo muy feeñ ci ay comportement am, walla muy feeñ ci ni muy jëflante ak ñoom. Kersa mooy li nga xam ni doomu aadama bi bu ko amee, gannaaw bu ko amee ci boppam, am ka ci boroomam subhaanahu wa taala, am ka ci moroomu jaamam yi muy dundandool ci kaw suuf, waaye dana ka am ci ñaari waajuram, te am ka ci ñaari waajuram moo koy yóbboo mu am kersa ci képp koo xamee ni moroomu waajuram la, ba la mu rusa jëflante ak ay waajuram, la mu rusa wax ay waajuram, la mu rusa def ci kanamu ay waajuram, dana ko rusa wax, dana ko rusa def ci kanamu képp koo xamee ni nawle waajuram la walla moroomu waajuram la. Mbokk yi, am kersa bu nekkee ci doomu aadama boobu dafay def doomu aadama bi mu doon ko am valeur, ndax day doon doomu aadama boo xamee ni ko am personnalité lay doon ci kanamu jaam yi, ndax day am loo xam ni rus na koo wax, rus na koo def. Pour wane ni rekk maanaam kersa valeur bi muy jox doomu aadama, Yàlla subhaanahu wa taala daf ñuy nettali benn xissa bu am solo boo xamee ni dañ koy tënk rekk, ndax lañu ca soxla mooy Kersa valeur bi muy jox doomu aadama. Xam ngeen ni Muusa alayhi salaam, Yàlla dogaloon na ñaari nit yu doon xeex, kenn ki bokk ci famem, kenn ki bokk ci aqbaat yi. Ki bokk ci moom ñaan ko ndimbal, mu daldi ñëw dóor keneen ki, Yàlla dogal mu faatu. Yàlla dogal ko mu génn daw jëm ci dëkk bu ñuy wax Madian. Bi muy dem Madian, laataa muy egg Madian, mu ñëw fekk benn teen bu ay nit di duy. Mu taxaw seen ñaari jigéen yoo xamee ni ñoo nga taxaw fale, nanguwuñoo dem ci booxante bi pour mun a duy. Muusa laaj leen: maa xatbukuma? Lan moo leen dal ba tax yéen ngeen taxaw beru fale, du ngeen dem duy comme ni ñépp di duye? Qaalataa laa nasqi xatta yusdira arriaa wa abuna sheykhun kabir. Ñu ni ko ñun dey duñu dem di jaxasoo ak góor ñi di duy, waaye dañuy bàyyi ba góor ñépp duy ba dem, ñu soogay dem duy, ndax suñu personnalité, suñu kersa, suñu mbañ wurus mayunu ñu dem di xëccoo ak ay góor, di booxante ak ñoom ci bëgg mën a duy. Allahu akbar. Te ni ko nag génn bii nu génn ñàkk pexe la, ndax suñu baay Shuayb amul doom bu góor, te it mag la, mënul dem duy, loolu moo waral ñu génn. Waaye nag bu ñu génnee itam, li nga xamee ni moo di am kersa, li nga xamee ni mooy suñu personnalité, mooy suñu nekk gi ñu nekk di ay mbañ wurus, dañu koy garder, duñu ko perdre mukk ngir bëgg duy. Muusa alayhi salaam, ci yërmande bu mu am ci jigéen, daldi dem, daldi leen duyal. Duy boo xamee ni ñoom bi ñu ko gisee muy duy, non seulement xam nañu ni kii ku am kàttan la, waaye it nekk na nit koo xamee ni ku wóor la, ndax jéemu leen chantage benn yoon ci mënal gi mu leen mënal lu ñu mënalul seen bopp. Muusa bi mu defee loolu ba noppi, ñaari xale yu jigéen yooyu bi ñu demee ci seen waajur, comme seen waajur dafa leen yar ci mbaax, yar leen ci tedd nga, yar leen ci mbañ wurus, bu ñu gisee nit ku baax, mbaax googu daf leen di yéem, ba tax ba ñu demee ñu nettali seen waajur mbaax googu nga xamee ni ak wóor googu nga xamee ni ak am kersa googu nga xam ni moom lañu am ci moom lañu gis ci Muusa alayhi salaam. Waaye seen baay itam xam gi mu xam ni ku la defal njekk war nga koo fay njekk googu, te xam nañ ni kooku leen defal loolu doxandeem la ci dëkk bi, ndax xamuñu ko fi. Seen baay ni kenn ci ñoom: demal nga wool ma waajooju nga xamee ni moo di Muusa, bu ñëwee ma fay ko lenn ci njekk gi mu leen defal. Kenn kooku mu yabal ba muy ñëw di woo si yeneen ci Yàlla Muusa, Yàlla tuddul turu ndaw si, ndax turu ndaw si amalu ko solo, waaye la ko amal solo mooy benn jikko boo xamee ni mi ngi ci ndaw si, te ndaw si mi ngi ànd ak moom, te mooy jikko kersa. Fa jaatuhu ixdaahuma tamshi ala istixyaa. Mu ni Xale bu jigéen bi keroog ba muy ñëw ci Muusa mi ngi ànd ak kersa. Mu ni tey bu fekkoonte ni dañu ni dafa am naaru góor bu mu war walla oto bu mu war bi muy dem ci Muusa, mu ni naaru góor woowu mu war walla oto boobu mu war mooy kersa. Bi mu ñëwee waxanteeg yonent Yàlla Muusa, ànd ak moom di ko wan yoon bi, jiitu gi mu jiitu Muusa, Muusa topp ci gannaaw, moom muy jigéen, Muusa di góor rekk, am na kersa ci loolu. Ba ay tànkam ma ngay jaxasoo, ba Muusa ni ko bàyyil ma jiitu, su ma waree jàdd nga di ma jàddal, su ma waree taxaw nga di ma taxawal. Allahu akbar. Ndaw si daldi topp ci gannaaw yonent Yàlla Muusa, di ko tegtal yoon bi ba ñu egg. Waajuru xale bu jigéen bi te mooy yonent Yàlla Shuayb, ba mu dalalee Muusa ba noppi, daldi waxtaan ak moom ni ka nag dama la bëgg fay lenn ci njekk gi nga xamee ni lebal nga ma ko jaarale ko ci sama ñaari doom yu jigéen yi nga xamee ni dañu ñëwoon di root si ndox. Li ma lay faye mooy dama lay may kenn ci sama ñaari doom yu jigéen yi. Ni ka nag dama la koy faye njekk, waaye nag li nga may jox can pour nga mën koo jël mu nekk sa soxna mooy danga may liggéeyal 8 at yoo xamee ni yaa may nandalal samay tool, di ma sàmmal samay jur, di ma duyali, di ma liggéeyal liggéey yi ci kër gi yépp, ndax aw ma doom bu góor bu ma ko defal. Allahu akbar. Ndax seetlu ngeen wax ji, dama lay fay njekk gi nga ma defal te mooy may la sama doom, waaye bu ma la koy may comme dama lay fay njekk, duma la teg lu diis, danga may liggéeyal 8 at. Muusaa ni ko boo bëggee sax ma def ko 10 at. Yonent Yàlla Suaybu ni ko fa in atmamta ashran fa min indik, soo ko mottalee 10 at itam kooku ci yow la dépendre, waaye man 8 at laa sartonte yow, ndaxte nag wa ma uridu an ashuqa alayk, bugguma laa teg lu diis. Mbokk yi, lan moo waral soxna si dem ba jaral Muusa pour mu jot ndaw si muy liggéeyal bàyyi ndaw si 10 at, te bàyyi ndaw si nee na ko dama la ko yombalal rekk? Li waral ndaw si am poids boobu, am valeur boobu, moo di jikko gi nekk ci moom te mooy kersa. Ndax yonent Yàlla Muusa xam na ni kat ndaw su mel nii am jikko ju rafet ju mel nii nga xamee ni mooy jikko kersa, ndaw si dey ku ko am danga am soxna su baax, te ku am soxna su baax njiw loo ci ji dana am meññeent bu baax, ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi walladi xabusa laa yaxruju illa nakida. Ndax nag nji boo ko defee ci suuf su baax mooy génne meññeent mu baax mu sell, moom la Yàlla subhaanahu wa taala wax. Waaye boo ko defee ci suuf su sellul, meññeent mu bon bu ñàkk sell moom lay génne. Nga gis ni kon foofu rekk li ñu bëggoon jàng mooy jigéen ju baax ju am kersa, loo ko jote rekk jar na ko ndax amul njëg. Moo tax Muusa ndaw soosu jaral ko li nga xamee ni moom la ko jaral. Kersa ci ngëm Yàlla la bokk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al imaanu bid'un wa sab'una shu'ba, nee na ngëm Yàlla ëpp na 70 xaaj.
Mu ni wal xayaau shu'batun min al iman, mu ni kersa benn xaaj la ci li nga xamee ni moo di ngëm Yàlla. Kon kersa lu am solo la. Waaye mbokk yi, jikko la joo xamee ne ci jamono bii ñuy dund néew na foo koy fekk. Boo demee néew na ci mag ñi, néew na ci ndaw ñi, néew na ci góor ñi, néew na ci jigéen ñi, néew na ci kilifa yi, néew na ci surga yi. Ndax tey danga gis ab magum jëmm di góor, ñu jàpp ni kii tey toogaayu kilifa la waroon toog, nga gis que muy nekk ci moo xam ay série la, moo xam ci ay pola, di tëb, di fecc, di taasu, amul ci kersa ci digganteem ak boroomam, amul kersa ci digganteem ak doomu aadama yi, amul kersa ci digganteem ak njabootam gi mu jur, waaye amul kersa sax ci boppam. Loolu li ko waral mooy ñàkk kersa. Waaye itam da nga gis koo xamee ni ab kilifa lañ koy jàppe, walla koo xamee ni dafa war a nekk kilifa, maanaam mi ngi ci yoonu di xëcc loo xamee ni bu ko jotee day doon kilifa goo xamee ni ñépp dañu koo war a wekk. Kooku ci jamono boobu dana ñàkk kersa ba du rusa fen ak di wax lu dul dëgg, te ba mu koy wax xam na ni lii du dëgg, waaye ngir mën a egg ca maanaam palaas walla palute walla nomba tànk la mu bëgg. Nga xamee ni lu nekk dana ko dig nit ñi, te ba mu koy def amul kersa ci di fen, te mu wóor ke ni boroomam mi ngi janoog moom, mu wóor ke ni itam lii ëllëg bu demee ba jiite du ko def, te itam du rus jëfam weddi ay waxam. Kooku ñàkk kersa la. Waaye itam da nga gis léegi jamono bi maanaam ndaw ñi ci seen bopp amatuñu kersa ci seeni waajur. Nga gis nit waajuram dana wax mu sànni ko loxoom, walla mu tontu ko, walla sax nga dem ba gis koo xamee dana yëkkati loxoom dóor ko ci kaw waajuram. Allahu akbar. Waaye itam ki amul kersa ci waajuram bi ko jur du mën a am kersa ci ñi nga xamee ni ay moroomu waajuram lañu walla ay nawle waajuram lañu. Waaye nga gis itam ni kersa googu léegi ñàkk nañ ko ci sunu ay jigéen. Nga xamee ni bu jëkk jigéen nit da daan ñëw sax di ko labat, bu ñu ko woowee ni ko ndax bëgg nga, kersa dana tax buñ ko ko waxee rek dafay daal di muñ rek daal di dem, du nangoo tontu ndax am kersa. Waaye léegi dem nañu ñàkk kersa ga ba egg ci jigéen dana ŋàbbe góor ca àll ba ñëw ba ci seen biir kër, ba ci kanamu ay waajuram, présenté leen ko ni leen ah kii day moo may bëgg, walla kii man ak moom ñooy génn. Maanaam nga xamee ni kersa amatul, jigéen amatul kersa di recevoir góor ci biir këram, ay waajuram ak i rakkam yi war a rey ci moom ñépp janoog moom, maanaam amatul kersa googu. Dégg nga loolu yépp day wane ni léegi maanaam kersa ci boppam ñàkk nañ ko, ñàkk nañ ko ci mag ñi, ñàkk ko ci ndaw ñi, ñàkk ko ci kilifa yi, ñàkk ko ci jigéen ñi. Te nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci li nga xamee ni inna mimma adraka annaasu min kalaami nubuwati al ula, bokk na ci li nga xamee ni def fi des ñu jële woon ko ci waxu yonent yi nga xamee ni ñoo jiitu woon, moo di ida lam tastaxi fasna ma shi'ta. Boo demee ba amatuloo kersa, amatuloo looy jomba def, lu la neex nga def ko. Kon tey bu nu gisee doomu aadama yi egg ci muy mag di ndaw di góor di jigéen, lu waay neex wax, lu waay neex def, parce que kersa amatul. Loolu mooy li nga xamee ni moom la xadiis bi làmb.
Mooy boo demee ba egg ci jamono gis ni nit rusatul fen, nit rusatul lekk alalu jàmbur, nit rusatul maanaam dëggaate ay néew ju doole jaar ci seen kaw pour mën a am la mu bëgg, nit ki rusatul sàggane njaboot gi mu jur walla ay waajuram walla sax ay dëkkaaleem, waxatuma la ak ay jàmburu Yàlla. La ko waral mooy kersa amatul. Waaye bu fekkoonte ni kersa googu mu ngi fi des, kon nit ki doonatul lu ko neex muy def, ndax dana bàyyi xel boroomam, waaye dana bàyyi xel ëllëg bët ba ñuy xool ay njabootam, waaye dana bàyyi xel ëllëg naka la ko société bi bu xoole, ban bët lañ koy xool ak naka lañ koy melale. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax xadis bi, muy xadis bu gàtt waaye xadis bu am solo, mooy inna mimma adraka annaasu min kalaami nubuwati al ula, bokk na ci li nga xamee ni desit la bu nit ñi jële ci waxu yonent yi jiitu woon, mooy ida lam tastaxi, boo demee ba amatuloo kersa, rusatuloo dara, fasna ma chita, defal lu la neex. Maanaam boobaa dootoo jombulu def dara, kon nag defal lu la neex, xam ni ëllëg loo góob na nga xam ni yow yaa ko jëmbatoon. Kon mbokk yi, nañu fexe ñun ci suñu bopp ñu am kersa, waaye nañu fexe yar njaboot gi ci kersa.
Qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yaxillu damu mri'in muslimin illa bi ixdaa thalath:
Bu ñu leen bàyyi lu leen neex ñu wax, waaye bu ñu leen bàyyi lu leen neex ñu déglu ko. Bu ñu leen bàyyi lu leen neex ñu def ko, waaye bu ñu leen bàyyi itam lu leen neex ñu di ci teg seen bët di ko seetaan di ko gis.
athayyibi zaani, wannafsi binnafs, wattaariki lidiinihi almufaariqi liljamaaca.
Te nag bokk na ci tey seytaane bi gën a mag bi nga xamee ni ku ci nekk ci ñun mi ngi ci dépensé alalam, indi ko ci biir këram, teg ko fi, mu di télévision yi, film yi nga xamee ni moom lay ñuy wane ak série yi ñuy wane, nga xamee ni ku koy seetaan kersa mënatul des ci yow.
Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Suñu darsu tey mooy xadiisu 12 mi nga xamee ni Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu moo ko solo.
Tey bokk na li nga xamee ni moo dindi kersa ci njaboot gi, dindi ko ci xale yi, moo di li ñuy seetaan ci télévision yi.
Mu doon xadis boo xamee ni nag xadis bu am solo la,
Kon waajur bu nekk war naa bàyyi xel ci loolu, war naa bàyyi xel ni am na chaîne yoo xamee ni war nañ ko crypté ba nga xamee ni xale yi waratuñ ko seetaan.
boo xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee jàngale di wane ni deretu jullit lu ñu ormal la,
Lu bare dañ ko war a censurer bu fekkonte ni tey suñu état yi ci boppam, maanaam yaru ndaw ñi ak seen avenir u ëllëg ak seen jikko daf leen itteel.
deretu jullit lu ñu xaraamal la pour nit ki tuur ko lu dul benn ci ñett yi.
Kon yaakaar naa ni lu bare tey ci ay chaîne yoo xam ne ñoo ngi koy am di ko seetaan, kon duñu ko am.
Borom bi subhaanahu wa taala dafa fonk bakkanu doomu aadama.
Mbokk yi, yal na Yàlla may njaboot gi ñu am kersa, yal na leen Yàlla yaral boppam, yal na leen Yàlla sàmmal boppam.
Moo tax Yàlla ni: man qatala nafsan bi gayri nafs aw fasaadin fi l ard fa kaannama qatala annaasa jamiica.
Hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.